Waxtaan bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, la nga xamante ni daan na koy génnee ci waxtaan bi mooy dañu doon waxtaan ci, dañu doon def déjà ay rappel, ay fàttali, ay souvenir, di ay waxtaan. Bañ ca jógee aussi, waxtaan nañ ci ay perspectives, maanaam parti bi fan la jëm ak nomination yu bees yi, ñi nga xam dañu leen fal, ak bureau bi également ni ñu ko defaraatee. Loolu yëpp bëggoon na nekkoon na ci sujet de discussion bi, mais également wax tamit ci rendez-vous bu am solo bi nga xam àddina bi mu ngi koy xaar, muy congrès bi nga xamante ni dafay am le 6. L'Observateur nag, li mu ci waxaat encore, moom nee na dañu nekkoon di waxtaan entre nañu ko defee Diamniadio, waaye pour le moment fixé guñu lieu bi nga xamante ni fa lañ koy defee. Mais jàpp nañ ni Ousmane Sonko wax na ak ñoom en privé, te lañ fa wax nag génnuñu def benn déclaration. Mais Libération fexe na ba, L'Observateur plutôt, fexe na ba génnee li mu jàpp ni loolu lañ fa doon waxtaanee, mooy jafe-jafe réew mi ak fa lañ nar a jëm, defaraat parti bi, ndëgër laayu parti bi, sampaat base yi. Mais digle nañ tamit également que ni débat futilité yi, maanaam débat yu ñàkk solo yi ak débat bas étage yi, wax nañ militants yi également nañ ko gën a moytu, ñu focus ci l'essentiel. L'essentiel mooy congrès bi, l'essentiel aussi moom mooy perspective yi nga xamante ni jëm nañ ko ci élection locale yi di ñëw ak yeneen i rendez-vous politique. Bon, Serigne Niang, woote bi, est-ce que jàppoon nga ni c'était le moment?
Waaw, xam nga, man pour man c'est le moment le plus idéal pour que véritablement ñu waxtaan. Ndax ku ne xam na ni aujourd'hui Pastef mi ngi traversé des difficultés majeures. Est-ce que yaa ngi dégg? Difficultés yoo xamante ni aujourd'hui laaj na ñu toog waxtaan pour xool naka lañ mën a traverser ensemble crise bi nga xamante ni aujourd'hui moom lañ doon, moom la ñuy traversé. Xam nga, dafa am benn tweet bu ma doon wër léegi bu Madiambal Diagne.
Ah, tweet mën naa la ko envoyé.
Waaw, xam nga.
Wala sama technicien mën na ko illustrer, mi ngi fii.
Waaw, na ko illustrer, ñu lire ko.
Voilà, mi ngi foofu.
Ñu liirandoo ko ensemble, ñu décortiquer ko.
Waaw, voilà.
Waaw.
Sëñ Mbacke, le temps que sëñ Mbacke di ñu koy daal di wan. Wàcc ko xaw ko
Waaw, xam nga, ñaari mbir dafa am. Ouzin.
Waay.
Madiambal Diagne, nga xamante ni Yàlla dafa dogal ci moom lépp lu mu wax du dëgg. Te Madiambal, c'est un très grand manipulateur. Yow, Madiambal la ko yóbbu bitim réew, xam nga ko.
Voilà. Ñu fàttali un peu wax ji ba pare bala ñu ñëw ci réponse Voilà, ñu fàttali un peu li mu wax.
Dafa daw waa si laay ah.
Bu ñu liiree, mi ngi noonu ci kaw: Ousmane Sonko décide de démissionner de son poste de premier ministre. Il vient d'en informer ses proches. Il crie à un complot organisé par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye avec l'arrestation de Ndiaga Seck. Sonko se sentirait-il menacé par l'enquête? Assurément, il y a des très lourdes dans cette affaire. Bu ñu ko tënkee ci wolof, Ousmane Sonko dafa woote ndaje ngir bëgg a daal di démissionner. Dafay informer ay nitam ni dafa bëgg a démissionner, ndax dafay yuuxu ni dafa am complot bu ñu koy waajal, ndax mbir mi dafa laale ak li nga xamante ni moom mooy Ndiaga Seck. Dafa sentir ni moom mbiru Ndiaga Seck daf ko menacé, maanaam enquête bi dafa nar a jëm ci moom. Nee na assurément il y a des très lourdes dans cette affaire. Madiambal Diagne loolu la wax. Am na ay réponses aussi ci ay tweet, dinañ si ñëw, ku ci mel ne Waly Diouf Bodiang. Mais Serigne Niang.
Waaw, xam nga, dinaa retaan kay. Xam nga, Madiambal Diagne, li mu bind déjà, yow xam nga ni L'Observateur weddi na ko. Beneen bi ci topp mooy
Par rapport li ma njëkk a wax.
Waaw, li nga njëkk a wax. L'Observateur weddi na ko. Beneen bi ci topp mooy El Malick Ndiaye weddi na ko. Jàpp naa ni Madiambal li mu wax, c'est pour jaxasewaat xelu askan bi. Moo tax mu ni Ousmane Sonko, réunion bi mu woote woon tey pour tàggu ay nitam ne leen dafay démissionner ci poste premier ministre, wax na leen ko. Loolu c'est tout à fait faux. Ce n'était même pas l'objet du débat. Débat bi en réalité la taxoon Ousmane Sonko woote ko mooy préparer jëm ci congrès yi ñu jëm, naka lañ fay demee ak naka la ñuy organiser woo. Boo xoolee ñi mu woo tey, bokk nañ ci ñi nga xamante ni aujourd'hui, au moment où je vous parle, c'est des gens yoo xamante ni jëm ci congrès bi dafay am solo lool ci gis-gisu ñooñu seen gis-gis ci loola. Kon jàpp naa ni Ousmane Sonko nekkul ci li Madiambal Diagne di wax. Madiambal nag, c'est un manipulateur. C'est un monsieur boo xamante ni il ne dit jamais, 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 jamais la vérité. Même boo xoolee ses quotidiens di ko topp, toujours des manipulations de gauche à droite. Il n'est pas un homme digne de confiance. Léegi nag moom dafa di un Sénégalais démystifié.
Pourquoi démystifier? Parce que dem nañ ba xam ni en réalité Madiambal du mag buy wax dëgg. Léegi lii Madiambal Diagne wax, lan la ci jublu? Nee na Ousmane Sonko la mu waxaat mooy yuuxu na ni dañ koy complot waat, Diomaye da koy complot waat. Xanaa xamoo ni Ousmane Sonko, Diomaye terewul nelaw, xoolal, terewu ko nelaw. Est-ce que xam nga ni Diomaye terewul nelaw Ousmane Sonko? Diomaye la Ousmane Sonko teree nelaw. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg. Diomaye la Ousmane Sonko teree nelaw, mais Ousmane Sonko, Diomaye terewu ko nelaw. Te gëm naa ni si jamono yii may waxanteeg yow, Ousmane Sonko moo gën a ànd ak xel mu dal Diomaye, moo gën a ànd ak xel mu dal Diomaye. Ndax li mu nekkoon mi ngi ci. Ousmane Sonko dafa ne dafay def congrès boo xamante ni ñu ngi jëm ci restructurer waat son parti. C'est tout à fait normal, les lieutenants aujourd'hui. Mais ñu toog waxtaan, échanger waat, xool nan lañ ci jëmee. Parce que le 6, c'est bientôt. Période bi, mois, semaine bii ñuy dugg nii, kenn dootul am jot. Période tabaski la. Kon c'est le bon moment d'organiser cette petite réunion là, comme ni ko El Malick waxee. Une réunion simple la. Une simple réunion d'échange. Fàttaliku démb. Xool ci perspective yi. Waxtaan ci li nga xamante ni moo ëpp solo. Te nag sénégalais yi waruñu nangooti Ouzin Madiambal daw dem France toog, ba doomam di ko porte plainte fii, Madiambal di ñu imposer sujet bu ñu war a waxtaane. Est-ce que comprendre nga? Madiambal di ñu imposer un sujet ñun bu ñu war a débattre. Sujet bi ban pertinence la am? Ban pertinence? Léegi naa jaxase nit ñi, wax leen ni ah, Ousmane Sonko comme jàpp nañ Ndiaga Seck rek, moom tamit ci mbir mi la. Lii de la Madiambal bëgg a wax nii. Dafa bëgg a wan Sénégalais yi ne Ousmane Sonko ci mbirum góor jigéen yi daf cee laale. Nee naa la Sonko bu amoon lu toll ni tar fatar ay ni lu mu laale ci mbir mi, du porter loi ñu dugal ko Assemblée nationale. Ba lim ko coûté tey mu coûtel ko ko. Ba mu tax ay réew banque seen loxo ne seen financement dootuñu ko dugal Sénégal.
Sénégal.
Kon gëm naa ni nañu génn ci lu ñu ne. Madiambal Diagne su fekkee am na lu muy wax Sénégalais yi, il n'a qu'à venir au Sénégal et le dire directement aux Sénégalais. Mais mënoo daw ba pare génn réew mi ba pare bëgg ñu imposer un débat. Wala du noonu, Ousseyn?
Waaye noonu la.
Lii mu wax nii, dara du ci dëgg. Man mi man maa la ko wax.
Waaye parce que et puis journal L'Observateur weddi ko, et puis ay Cheikh ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Ndiaye également ñëw tamit daal di def benn tweet, moom tamit di wax ni daanaka li nga xamante ni moom moo nekkoon solo su waxtaan bi. Ba ci Waly Diouf Bodian, je pense que yaa ngi jàkkaarloog texte Waly Diouf Bodian bi, xam nga moom. Il est très technique en punchline wala sinon en métaphore. Donc am na lu mu ko wax, on dirait.
Waaw. Moom nga ki nga xamante ni mooy Waly Diouf Bodian. Xam nga Waly Diouf Bodian, li mu wax Madiambal Diagne.
Nee na mythomane la ko tuddee.
Mythomane émérite. Mythomane mooy lan, Ouzin? Mythomane mooy lan?
Mythomane sañu ma ko wax.
Ah, mythomane daal, mythomane émérite. Ba pare il a encore inventé une histoire comme il est le seul à en avoir le secret. Maanaam daal Madiambal waxati na ay waxam, ay kàcc, kàccati na ay kàcc yoo xamante ni moom daal jàpp na ni moom rek moo xam secret.
Secret fen bi.
Fen bi moom rek ko xam. Le fugitif. Gis nga, mooy la ma la doon wax léegi.
Fi ñuy wër.
A une inspiration diabolique pour répandre des balivernes. Maanaam kii nga xamante ni daa daw, justice daf ko soxla mu daw. Daw làq. Tey kii moom Yàlla daf ko may mu am inspiration yoo xamante ni ay inspiration yi daal yu mën nga wax sax yu satanique, pour di tas ay wax yoo xamante ni tegul fenn. Il ferait un excellent scénariste pour film fantastique, effectivement. Madiambal, c'est un comédien fantastique. C'est un comédien. Li mu wax amul. Ouzin, bu amoon journaliste ya fa ne, kenn du leen jiit ci xibaar boobu.
Ci xibaar boobu.
Te nag y avait beaucoup de journalistes yu nekkoon ci buntu ba.
nekkoon foofu.
Kon Madiambal, encore une fois, Madiambal a fait du Madiambal.
Madiambal.
C'est aussi simple que ça. Waaw.
Nekk na lu doy waar ba nga xamante ni moom mooy soxna Yacine Fall sax wax na benn wax bu Sénégalais mu bëri mën na retenir, nee na avec le président Ousmane Sonko, même un simple thé avec des militants de PASTEF devient une affaire nationale, la popularité amplifie tout.
Wax na dëgg. Yacine Fall mii, li mu wax dëgg la. Yow Ousmane Sonko, li lay wan ni Yacine Fall lii mu wax, nee na weccoo lan ataaya.
Ataaya.
Du loolu la wax.
Ak ay militants wu Pastef. Loolu rek actualité la. Yow da ngay xool, imaginer Ousmane Sonko, Ouzin. Keroog bés ba nga xamante ni watu na ndel fondang, bés boobu lu ci topp le lendemain. Waxuma la góor ñi, mais jigéen ñi sax dañoo watu.
Dañoo watu.
Jigéen ñu bari gis naa leen ci TikTok bi dañoo watu. Ndel fondang, Yàlla moo ko barkeel.
Bi muy yéeg ci escalier yi di sànni tànk bi.
Maa ngi ñëw benn par benn laa lay indi. Yàlla mooy barkeel doomu aadama ci lu mu def. Lu mu tuuti tuuti faaw ñëpp waxtaane ko. Keroog am na benn yére bu mu génne woon, genre tissu kii yooyu yi mu def chemise. Mooy xaw ma vax la xaw ma. Mais ba mu ko tàmbalee sol, ci la ñi doon jaay tissu yooyu yëpp jarle. Bañ a dugub ba mu xëyee ne bañ a dugub laa xëddee. Keroog rond point Kër Massar, ku kullu ku fa doon jaay bañ a dugub, sa bañ a dugub dafa jeex. Kullu laa la wax, ku ko fa doon jaay da ngaa jeexal. Lii du barke? Keroog mooy li ngay wax, ba mu yéegee ci escalier wa, ay dessin la gars yi mujj sopp loolu, def ko ay marque di ko jaay. Lu ci nit man, gars yi est ni noonu mu taxawee noonu, jël position, yëkkati tànk yi, marque lañ ko def, kuppati ko, dagg ko, di ko jaay te dafa jar. Boo ñëwoon ci terrain meeting ba le 8, yaa ngi fa woon sax. Dama ne économie Sénégal dafa mel ni foofu la daje woon.
Foofu lañ ko centré.
Ku doon jaay rek, sa jaay barkeel na bés boobu ci terrain meeting ba. Ousmane Sonko est un atout pour le Sénégal. Un atout qu'il faut exploiter économiquement. Parce que fépp fu mu daje, fu mu woote, lu mu wax, bu ne woon tey jii Sénégal yëpp dem leen ngeen seetaan yi jàllale. Tey fii audience bi yëpp fi ñëpp fi la ñu ñëw. Tey bu ko waxoon. Tey bu waxoon rek ne dem leen ngeen seetaan Ouzin ca Jàllale TV. Yàlla na ko wax.
Wala Serigne Niang ca Jàllale TV.
Non, Yàlla na ko wax rek. Bis bu ko waxoon tey, chaîne bi gën na tàkk bay laa yow.
Macha, réalité politique la quoi.
Dootul fay. Ku ne tey bëgg na loolu. Réalité la. Yàlla nag ay mbiram. Ouzin, kenn du xëccoog moom. Kenn du xëccoog moom. Keroog ba mu tuddee Lamine Niass ci benn live bu mu doon def. Lamine Niass, jour boobu kenn nelawul si dëkk bi. Événement la ko def. Ne ku sell ki tudd na ma. Ak ñeneen ak ñeneen. Tey ku sañoon daje woon daje ak moom, photo ak moom. Yàlla nag mooy dogalee nii. Lii nag la Ouzin, yow mënoo ci dara. Man mënuma ci dara. Ki fal ay maire, fal président, fal ay député. Waaye Ouzin, kon kii Yàlla barkeel na ko. Kon li Yacine Fall wax nii, lii moom du sax événement parce que da di dëgg. Da di dëgg.
Ay kilifa tëju di waxtaan, di naan ataaya, àdduna bi yëpp braqué seeni gët si ñoom.
Ci ñoom.
Te xamuñu sax amaana bu ñu génnee dañuy wax du ñu wax, xamuñu exactement lan mooy waxtaan bi. L'essentiel, Sonko tëju na ak ay nitam yi ko jege di waxtaan.
Non, gis nga.
Àdduna bi yëpp viré ci buntu kër Cité Keur Gorgui.
Lu ci waay kenn mënu ci dara, Yàlla suñu borom.
Te bu ñu yeexoon tuuti, ay militants fekk leen fa.
Non, Sonko Sonko dëj yi muy dem rek.
Parce que am na ñu commencé woon di ñëw ndànk-ndànk.
Xam nga bëriwul lu muy dem di jaale ji. Am na ñoo xamante ni dëj bu ñu dem sax, ndeysaan, bëgguñu sax di dem yi dëj di jaale ji. Sonko mii bëggul sax di dem yi dëj. Parce que dëj bu ñu dem, ndeysaan, dëj ba day soppiku.
Day soppeeku.
Ndax nit ñi buñ leen nit ñi leen fay fekk. Moo tax ju bëri nag ñoom duñ bëgg a dem dëj de, dañuy yebale rek wala bàyyi ba mu sedd.
Ba mu sedd.
Ba kenn du yëg, ñu taal ndànk seen oto dem.
Voilà, ni ngi noonu. Même ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Ndiaye aussi, moom sax daanaka xam nga moom li nga xamante ni moom mooy voix autorisée la fi nga xam mooy Pastef, parce que moom mooy vice président bi, yoroon na fi li nga xamante mooy communication Pastef. Moom si ay écrits am sax ci lay nit ci di gën a mën a référé wu dëgg-dëgg pour jàpp ni voilà, lii moo nekkoon sujet de discussion bi. Quand mu wax ni une simple réunion de travail entre quelques responsables du parti, mais des moments riches en échanges, en fraternité et en souvenirs d'un chemin parcouru ensemble, des instants qui rappellent que notre véritable force réside avant tout des engagements, la fidélité à nos convictions, la solidité des liens tissus au fil, voilà, au fil des combats. Bu ñu ko tënkee ci wolof, mu ni benn simple réunion de travail entre responsables, mu am solo lool ci ay waxtaan ak ay souvenirs yoo xamante ni ci fi ñu jaar ba fi ñu egg, wax daal nañ ko ci wax. Mu nekk ay instance yi nga xam maanaam ay jotaay boo xamante ni engagement bi daf ci ñaar di taxaw ak li ñu nar a jëmaat. Mu ñëwaat ni fidélité ak conviction, xam nga parti bi aussi, don de soi pour la patrie bokk na ci seeni credo. Ñëwaat na ci mooy fidélité, maanaam fidélité bi mooy kóllëre gi nga xamante yelloon nañ ko Ousmane Sonko, daal nañ ko koy delloowaat. Ngëm-ngëm bi également wax na ko, waxaat na également ci solidarité bi. Mu nekk loo xamante ni mën nañ jàpp ni loolu moom mooy credo wu en.
En tout cas wala devise li nga xamante ni moom mooy parti bii di Pastef. Bon, bu parce que boo déggee ci biir mbir mi Ousmane kii Serigne, boo déggee ñu ni fidélité, nga dégg ñu ni conviction, nga dégg ñu ni solidarité, kon da ngay gis ni gisoo ci baatu ambition, parce que ambition mooy koo xamante ni, bon, mën naa ko tuumaal sax ñi nga xamante ñoom ñooy topp peut-être Diomaye. Am na si ñenn ñoo xam ne ñu leen di tuumaal, ñoom ambition moo leen fa yóbbu, maanaam xëccoo nguur ak ay privilèges et cetera. Mais fii da ngay dégg ñu muy wax ni solidarité lay tudd, muy wax ni conviction également lay tudd. Loolu aussi mu nekk ñaari baat yoo xamante ni jàpp naa ne gor gu nekk au delà de politique war nga ko am. War nga am conviction, mooy ngëm-ngëm, war nga am solidarité, maanaam fonk sa nawle ba lépp li nga xam ne daf ci dugg nga tax si ba mu sës. Ñetti baat yooyu man dama ko retenir bu baax a baax ci texte bi. Loolu aussi ban gis-gis nga ci am, Serigne Niang?
Waaw, gis-gis bi ma si am, xam nga, tey ñi fa daje, c'est des gens yoo xamante ni tey mën ngaa jàpp ni ñu am fidélité la ak Ousmane Sonko. Ndax ku mel ni Yacine Fall. Yacine Fall, ku ko xam tan ko topp xam ni ku wane loyauté am la envers le premier ministre Ousmane Wane na ko ci avant muy doon ministre de la justice.
Ousmane Sonko.
Waaye wane na ko itam ginnaaw bi mu wane bi mu nekkee ministre de la justice. El Malick Ndiaye, Birame Souleye Diop, ak ñeneen ak ñeneen. Tey c'est des gens yoo xamante ni dañoo jël position envers Ousmane Sonko, dañoo marqué waat seen loyauté envers le président Ousmane Sonko. Loolu nag leer na nañ. Leer na président de la République, waaye est-ce que xam nga ni itam lu metti Diomaye la?
Ah bon?
Est-ce que xam nga ni lu
Réunion démb bi dafa metti Diomaye?
Du réunion bi sax, mais dafa am ñoo xamante ni ci réunion bi, ce sont des gens yoo xamante ni aujourd'hui ragal naa seen ëllëg ci gouvernement wu Sénégal mën naa lëndëm.
À partir de réunion bi ñu jógee quoi, par exemple.
Même avant réunion bi. C'est des gens yoo xamante ni même sans réunion bi laa la wax. Parce que nee naa la, wax naa la waxu position yu ñu jël envers Ousmane Sonko. C'est des gens yoo xam Yacine Fall, gëm naa ni ëllëgu Sénégal ci gouvernement yi nu jëm, boo moytuwul mën na caa bañ a bokk, waaye wala ñu jëlee ko ci justice bi yóbbu ko feneen.
Yóbbu ko feneen.
Ndax ku mel ni Yacine, ku mel ni Abbas, ku mel ni maître Bamba Cissé, ku mel ni El Malick Ndiaye ak ku mel ni Birame Souleye, arrangé wuñ Diomaye.
Abbas, Birame Souleye.
C'est des gens yoo xamante ni nañu waajal bu baax ci seen ëllëgu politique, parce que arrangé wuñ Diomaye fi mu toll nii. Fii ma lay wax, arrangé wuñ Diomaye. Moo tax ma gëm ni ëllëg seen nekkin ci gouvernement bi mën naa lëndëm lool. Parce que c'est des gens yoo xam dañu affirmer seen loyauté envers Ousmane Sonko. Te loolu nee naa la neexul Diomaye nga nekk ci biir gouvernement ba pare di jël ay prise de position, di wane ay prise de position. Donc moo tax ma ni te tey lañ fa doon réunion bañ fa doon réunion, mu jëm ci congrès bi. Congrès bi niñ ko tëggee ak niñ ko organisé yoo, neexul Diomaye. Ndax boo xoolee ci critères yi ak ci ni ñu doxalee mbir mi, du luy arrangé Diomaye. Dafa mel ni daal, ci ni ma ko mën a déggee, ay stratégie yu ñu teg pour gën a écarter Diomaye ci Pastef.
Ci Pastef, ah bon?
Waaw, te noonu lay demee. Diomaye fi mu toll nii ak circonstances yi mënta nekk. Mënta nekk candidat wu Pastef en 2029. Mënu ko ne. Déedéet, mënu ko ne.
Parce que amul possibilité déjà pour postuler ci candidature bi pour nekk président Pastef.
Waaw, xam nga ñaari mbir dafa am. Pour nga postuler wu déjà, il faut nga am 3 ans si parti Nga am 25 ans.
ci parti bi, waay.
Respecter les cotisations. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare bu ñu la falee da ngay am mandat de 6 ans renouvelable. Léegi Ousmane Sonko ubbi na buntu bi, ne ku bëgg ñëwal. Te moom leer na nañ ko tey Pastef candidature am la ñuy porté. Léegi Diomaye na ñëw postuler wu. Bu wóoloo boppam. Moom mi xëccoo ni Pastef moom la. Maa moom Pastef. Maa defar Pastef. Sonko du dara Pastef. Waa léegi na ñëw postuler wu. Bu boobaa la ñuy xam kii ak kii, kan moo def lii ak kan moo deful lii. Bu boobaa lañ koy xam. Moo tax ma ni la looloo tax Sonko ubbi bunt bi ne ku mën na ñëw. Xam nga lañ waxoon rek la Abdou Diouf waxoon en 80, si je ne me trompe pas, 80, 81. Jumaa jàngoo.
Jàkka jaa ngi noonu.
Ku mën na nodd, jàkka jàngoo, ku mën na nodd.
Mooy bi mu amee jafe-jafe ak Ablaye Wade ba muy génn prison noonu.
Parce que waaw. Ba muy géy léegi booba ñu ngi bëgg a dugal li nga xamee ni que mooy gën a yaatal démocratie bi pour parti politique yi gën a mën a bokk ci jongante bi.
Léegi nag Sonko, cette même expression là moom la indiwaat de façon indirecte. Jàkka jàngoog, ku mën na noddu. Léegi nag ku mën, ñëwal nga noddu. Dinañ xam nag noddukat bu mag bi kana.
C'est bien de rappeler l'histoire ah.
Léegi boo doonul boo doonul boo boo bu la tabbul comme noddukat bi, ndax da ngay gedd.
Doo nekk Bilal.
Foofu la danger bi ne. Léegi Diomaye tey bu ñëwee ni day compétir ak Ousmane Sonko, ñu fal Ousmane Sonko. Moom nu muy def? Est-ce que day gedd? Day fippu? Ah, ne non, comme Sonko lañ tànn, man damay dem. Bu boobaa, kon dañuy xam ni kii candidature Sonko mooy problème
Mooy problème.
Moom xam na ni moom Pastef duñ ko tabb muy nekk seen candidat. Léegi nag comme wax naa la li ma la wax, nee naa la moom nee na moom Pastef, moom mooy Pastef, mooy léppi Pastef. Na ñëw déposer candidature.
Candidature.
Bu ko Pastef fale, Pastef yëpp topp seen gannaaw. Xam na ni duñ ko fal, moo tax.
Moo tax du ñëw.
Mais moo tax Sonko ne leen jàkk jàngoog. Léegi comme waa ji nee na moom la, lépp moom la. Na ñëw noddu.
Na noddu, ñu xool.
Nañ ñëw ñu def na ku nekk def dépôt candidature. Yoon waa ngo. Te remplace, jàpp naa ni Diomaye remplir na les critères.
Les critères.
Kon kay na ñëw déposer rek. Bu boobaa nag la ñuy xam ndax moom moo liggéey parti bi, moom la wala du moom. Te nag moom bu compétiree, ñu gagné ko. Normalement li logique mooy daa war a soutenir ki war a doon candidat en 2029.
Waaw, parce que après dañuy procéder dem ci investiture bi.
Investiture yi.
Investiture bi bu ñëwee moom, ndax day taxaw banque loxoom wala day kii? Parce que xam nga bu ñu voté président ba pare, bu élection yi jege see, dañuy ku nekk parti bu nekk day dem ci logique boobu. Ci investiture yi. Bu ñu demee ci investiture yi, dañuy tabaat naturellement le président du parti. Parce que foofu boo xoolee contradiction du fa am. Parce que moo jiite parti bi, moom lañ ko fal. Au bout de un an, 2 ans, ñu war a jëm ci élection présidentielle, moom la ñuy conduire.
Ma parti bi, président parti bi kay mooy doon candidat bi.
Kon dafa mel ne ci li ñu nar a jëm nii, congrès bi mooy dañu nar a fermer porte yëpp pour ñi nekk ci biir, ñi demoon bëgg a ñëwaat, ay Diomaye ak yooyu. Bon, pas demoon, parce que moom il se considère toujours comme un membre de ce parti.
Mais il ne l'est plus, hein. Il ne l'est plus, hein. Il n'est plus membre de Pastef. Là moom on n'en disconvient pas, parce que mënoo nekk ci membre parti politique ba pare, di bàyyi parti boobu dem di bokk ci ay coalition. Mosoo gis benn nit bu ñëw naan man damay coaliser. Déedéet, coalition kay dañ ne coalition de parti, mouvement ñooy daje wala association. Mais benn nit rek ne maa ngi ci, damay coaliser wu ci benn coalition. Loolu musul am benn.
Kon dafa mel ni daal am na benn aspect politique bu ci nekk.
Politique la, du am, amul sax benn aspect politique. Lépp politique la. Li ñuy def nii yëpp, c'est de la politique. Diomaye mi ngi bëreeg ñoom, ñoom it mu ngi bëri, ñu ngi bëreeg Diomaye. Toutes les portes seront fermées pour Diomaye.
Pour Diomaye.
Dañ koy tëj.
Et sa coalition.
Ay waay, ak coalition bi mu àndal.
Voilà, ñu dem un peu dem.